أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نهانا عن اتباع المتصابهات، والصلاة والسلام على رسول الله الذي علمنا أسماء الله الحسنى والصفات، ورضي الله عن علمائنا الأجلة الذين ردوا على أهل الشبهات وبحظوا شبه مقاتل بن سليمان وعمر بن الكرام والمعتزلة والخوارج وغلاة الحنابلة وغيرهم من أهل البدع وصائر الفئات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki leeral pas-pas, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax xayaakumullah. Tey nag ñu fas yéene leeral benn point boo xam ni kii di Mbàkke Saaxo moom moo ko souligné. Mu wax ni jigéen su gisee règle mën naa julli. Moom nag jubluwaayam ak li ko tax a jóg mooy màbb lépp loo xamante ne ni mooy njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li waral nag ñu ñëw di leeral lënt bi mooy ñu bëree bëree bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu amuñu mustawa boo xamante ne nit ki bu jamul njub ga duñu xam ne kii li muy wax ni du dëgg, ndax walakin aksara nnaasi la ya'lamuun. Vidéo bi nga xam ne nag ki la waxee ne jigéen bu gisee règle war naa mën a julli, mi ngi tolloog 8 minutes 7 17 secondes. Dañu koy déglu. Bismillah.
Ñun li ñuy wax, képp koo xam ne am nga loo cay bañ ak lu mu mën a doon, ñun li ñuy xaar ci yow jafewul. Xaaruñ ci yow ngay ñëw naan Cheikh Mbacke Sakho nii, Cheikh Mbacke Sakho laa, Cheikh Mbacke Sakho laa. Xam nga li ñu soxla mooy indil preuve bi wane ne Cheikh Mbacke Sakho li muy wax wérul, Cheikh Mbacke Sakho dafa réer, Cheikh Mbacke Sakho dafa sànk, Cheikh Mbacke Sakho day réeralaate. Xam nga su ngeen demee ci Alquran, Yàlla muy wax bi ñu waxee ne waxaalu lan yadxula al jannata illa man kaana huudan aw nasaara, maa ñu teg ci ne tilka amaaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Nga xam ne yahud ak nasaraan bi ñu waxee ne du dugg mukk àjjana lu dul ki nga xam ne dafa nekk yahud aw nasaraan, lu wax dafa nekk yahud wala nasaraan, luñ ca teg loolu mooy seen bébét. Yàlla wax yonent bi na ko waxal leen, Yàlla wax yonent bi na ko waxal ne indi leen seeni lay su fekkee ne dëggu ngeen. Ñun loolu lañ leen wax.
Tayib, naam. Xam naa laaj dina sampu koo xam ni li la tax a jóg mooy saxal ni jigéen bu gisee règle daa war a julli, waaye sa vidéo li nga ko lay taaye mooy aaya boobu. Li nag mën xëj la boo xam ne daf koy doxe mooy moom su ñëwee day samp boppam, day wone ne nit ñi dañoo wedem, dañoo lott lool ci tontu ko. Loolu moo waral saa su nekk buy wax day wone ni moom moo nekk ci dëgg, waaye nit ñi ñëpp ci ak neen lañ nekk. Su fekkente ne mën nañu koo tontu, day taxawe comme ni nga xam ni noonu la Alquranul Karim doon taxawe bi muy wax ak yéefar yi, lu ci mel ni wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi wad'u shuhadaakum min duni Allahi in kuntum sadiqin. Waaye tey moom indiwul aaya boobu, mais beneen aaya la indi boo xam ni boobu itam moo ngi ci Baqara. Nga xam ne doonte aaya bi waxul ak moom, waaye jël na aaya bi mu mel ni moom mooy ki ko moom. Ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool, ñoom ñooy ñi wedem, ñoom ñooy ñi amul argument. Te laa sàkk ni képp ko xam dara wala nga jàng di nga xam ni moom lam bëgg a saxal loolu ak neen la, lam bëgg a saxal ay caaxaan la, du dëgg. Alquran jàngalewu ko, sunna jàngalewu ko, xam-xam fekkewu ko, xel mu rafet fekkewu ko. Waaye laata loolu, jëmmi aaya bi nga xam ni wax na ko dañ ciy taxaw ñu leeral aaya bi. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni yahuud yi ak nasaraan yi ñoom dañoo jàppoon doon wax ni kenn du dugg aljanna lu may ñoom. Wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatu burhaanakum In kuntum saadiqin. Yahuud yi ñoom dañ doon wax ni ñoom nag, ñoom ak nasaraan, ne kenn du dugg aljanna lu mooy da ngay nekk ab yahud wala nga nekk ab nasaraan. Yàlla wax ne loolu ñu wax day amaniyuhum, tilka amaniyuhum, loolu mooy seen mébét, loolu la ñu jàpp. Waaye jàpp giñ jàpp ne nit mënul dugg aljanna lu mooy da ngay nekk yahud wala nga nekk nasara, su fekkente ne loolu dëgg la, yow yonent Yàlla Muhammad, waxal: qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Indi leen seeni firnde, indi leen seeni lay. Lii ngeen wax nii, ana fan la tege? Ana lan mooy firnde yi? Ana lan mooy layu ku nekkul yahud wala nga nekk ab nasara doo dugg aljanna? Loolu fan ngeen ko teg? Foo leen ko teg? Su fekkee li ngeen wax ni dëgg la, ana firnde li? Ana firnde li? Yàlla tontul yonent Yàlla Muhammad ni ko: bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaw, axa kay, képp koo xamante ne ni jébbal na jëmmam Yàlla ba pare rafetal teet boole Yàlla ak dara, topp alquranul karim ak sunna, topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kooku def loolu day falahu ajruhu inda rabbi, ñeel na ko fa boromam ak peyooram, wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ëllëg yoomal xiyaam ñoom duñu fa tiit, ëllëg yoomal xiyaam ñoom duñu fa jàq. Tayib, borom bi yemu fa, mu ni: wa qaalat alyahuudu laysat annasaara ala shay'in wa qaalat annasaara laysat alyahuudu ala shay'in wa hum yatluuna alkitaab kadhalika qaala alladina laa ya'lamuuna mithla qawlihim fallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyaamati fiima kaanu fii yaxtalifuun. Yàlla mu ne yahuudi ñoom dañuy wax ne nasaraani nekkuñ ci dara lu mu ay caaxaan, dara nekkuñ ci. Waaye niki noonu itam nasaraani ñoom dañuy wax ne yahuudi nekkuñu ci dara, te ñoom ñëpp nag ñoo ngay jàng téere ba, te teewul kenn ku nekk mu nga weddi moromam ne nekkul ci dara. Mu ni kazalika niki noonu qaala alladina la ya'lamuun, gaa ñi nga xamante ni xamuñu dara, misla qawlihim, lu mel ni li yahuudi ak nasaraan yi doon wax nii, ñoom lool la ñuy wax ci seeni wax. Yàlla boole wu ci wax mu ne fallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyamati fi ma kaanu fi yaxtalifuun. Yàlla gina leen atte ëllëg yawmal qiyaam, dina atte seen diggante ci li nga xamante ne ni nekkoon nañ di ci wuute. Tayib, léegi aaya bi moom la Mbàkke Saaxo jël lay taayalal boppam, mu mel ni moom daal fi mu taxaw daa leer nañ, li mu indi dafa leer ba kenn indi mu indi benn argument buy mabbu caaxaanam yi ngay xam ne moom la installé. Waaye incha allahu rabbi lépp dana leer, comme que dafa jaar fii moo tax ñu jaar fi ñu déglu ko.
Li nga xam ne moom la ñuy wax, su ngeen ci amee jafe-jafe da ngeen di indi seeni lay su fekkee ne dëggu ngeen. Mais fi ngeen mënta indi seeni lay, ñëw ñi rek di wax naan Cheikh Mbacke nii, Cheikh Mbacke naa, te Cheikh Mbacke moom waxul waxu boppam, waxu Yàlla lay wax, wax ko ci nga xam ne day wax arab bi, firi ko ci olof, joxe référence bi ne dem leen vérifier. Waaw, kooku kay wax dëgg Yàlla li muy wax compliqué wul. Nit ki soo demee vérifier li may wax man loolu nga fay fekk. Ñëw leen ne li Cheikh Mbacke di wax wérul, dem.
Tayib, nee na bu ñu amee problème ak li muy wax nañ indi argument rek ci tënk. Waaye koo xam ne sa niveau fii la toll, nga xam ne yow nee na damay wax xarab bi, damay wax xarab bi, waaw moom xarab lay wax. Koo xam ne yow baatu arab mu ne ko waaye damay wax xarab bi, wax dëgg Yàlla ku mel nii nan la war a mën a waxe ci diine, wala muy woote naan day joxe ay day def fatwa dinaan lii mooy lii rek, lii la ñu war a topp. Bi li ci yéeme mu ni damay wax arab bi, su ma noppee ma wax leen dem leen ngeen vérifier. Wax dëgg Yàlla dem leen ngeen vérifier moom man doo ma ko wax. Dem leen ngeen vérifier moom koo leen gis ñu wax ko rek kooku jànguloon diineem, mooy koo xamante ni xamul lu xew, waaye dañ ko ne demal nga xooli, yëgul lan la, xamul lan la, dañ ko wax ne ko demal nga xooli. Loolu nag yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ferul ijji ci diine, def leen attention, ndax nit bu ñëwee wax la demal nga vérifier ji te yow jàngoo xamoo dara, Loolu moom njaaxu mënu koo gën a rëy. Mu ngi mel ni koo xamante ne nii xamul lu nekk ci géej, xamu ca dara, ñu jox ko genn gaal ne ko demal ca biir géej gi nga xooli. Xam na ne moom warul mën a dawalal boppam ci biir ndox mi naan dafay napp. Kon képp koo xamante ni Mbacke Sakho wax na la demal nga vérifier ji, xamal ne yow mooy yow yaay ki jàngul, waaye ki jàng moom du ko wax mukk na demal nga vérifier ji. Nañ ko déglu.
Leen ngeen vérifier, ngeen joxe référence. Su boobaa dinañ xam ndax man li may wax wér na wala wérul. Te li may wax dafa leer, dama ne man ci islam laay wax, yéen ci sunnisme ngeen di wax wala ci leneen. Man ci islam laay wax, waxuma ci leneen. Képp koo xam ne da ngaa am loo ciy weddi, indil aaya buy saxal la nga gëm tey weddi man li may wax. Te li may wax loolu ba keroog àdduna tukki du am, ndax li ma doon wax ci wàllu mbaax jigéen.
Alhamdulilah. Léegi soo ko dégloo day mel ni l'islam dafa am lu ñuy wax sunnisme fële, l'islam taxaw fële, alors que c'est faux. L'islam, inna diina inda Allahi l'islam. L'islam moomu moom moo enveloppé alquranul karim, moo enveloppé sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye yow mi nga xam ni jànguloo dara, nax na la foofu ba pare, ndax day mel ni moom dafa taxaw ci dëgg gu ñuy wax lislaam. Ñi nga xam ne ñoom lay taxaddi fii muy waxe ni ñooñu dañoo nekk ci leneen lu tudd sunnisme, fekk loolu moom moo ko waxal boppam rek, demewul noonu. Lislaam mooy li am. Lislaam moomu la nga xam ne moom moo koy jàngale ba mu leer nañ nag mooy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bëri na lool ay aay yu koy tegtale yi wone ni alquranul karim ak sunna rek lañu war a topp. Même bu ci benn aay ñëwutoon, alquranul karim ni mu demee, amul kenn koo xamante ni di nga mën a jaamu Yàlla sukkandiku ci alquran dong lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, faaw nga introsé ko, ndax alquran leer na, waaye alquranul karim leerul. Bëri na ci loo xamante ni faram fàccewu ko, détaillé wu ko, dafa wax rek jàll. Tayyib, sunu borom mi ngi wax ci alquran ni: kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walxikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun. Comme ni nga xamante ni noonu la yónnee, kama arsalna fiikum, ci yéen, rasulan, ndaw, ndaw loo xamante ne nii mi ngi tukkee ci yéen, mu ngi bokk ci yéen, nekk doomu aadama. Yatlu, dana jàngatal leen, aleykum, ci yéen, ayatina, suñ aay yi, wa yuzakkikum, dana mu sellal leen, ndaw li dana sellal leen, wa yuallimukumul kitaaba, dina leen xamal téere bii di alquranul karim, wal xikmata, ak atteya. Ndaw li dana leen jàngal alquranul karim, dana leen sellal, dana leen xamal alquranul karim, waaye dina leen xamal atte yi nga xam ne moo nekk ci alquranul karim. Wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun, ndaw la dina leen xamal loo xamante ne ni nekkoo leen woon di ko xam. Allahu akbar. Waaw, Yàlla bu ñu tànnalee xéewal gu mel ni yonent Yàlla Muhammad mu taxawe nii ci di ñu xamal lu ñu xamuloon, di ñu xamal téere bi di alquran, di ñu jàngal téere bi di alquran, di ñu sellal, di ñu xamal atte yi. Waaw, ndax yonent bu mel nii ñun dañuy teg la mu jàngale mu nekk mutawaatir, nekk xaddu tawaatur, jullit ñi ñëpp dëppoo ci. Yow ñun ñu lay topp, yow mi nga xam ne baatu arab mu ne ko wax, wax naa ko ci xarab, wax naa ko ci xarab. Waaw, léegi kon dem leen ngeen vérifier ji, dem leen ngeen vérifier ji. Waxoo ko ku jàng, waaye ku xamul dara moom ngay waxal. Ñi xamul dara te seen àll wa soriwul, ñooñ ñoo tax ñuy tontu. Xam ne yow li la tax a jóg moo yàq lislaam. Lii nag ay xalaat la yoo xamante ne nii dafa am ay intérêt yu nekk ci ginnaaw, ndax soo demee ci biir Amérique bi dafa am ñoo xamante ne nii ñoo ngi foofu, li leen tax a jóg mooy yonent Yàlla Muhammad nañ ko désactiver ci àdduna bi. Ñoom nag mënuñu koo désactiver ci buntu xam-xam, waaye dañuy xool koo xamante ne jullit la, ñu ger ko, indil ko alal ju dul jeex, dara du ko manqué, ne ko bismillah, fexeel ba tënk nañu ci alquran kese, ndax alquran kese moom nit mënu cee sukkandiku dem. Dafay mel ni oto bu amul baar, wala mu mel ni tayib gumbo boo xamante ne yorul ay bët ba pare bëgg naan day wommate, muy lu doy waar.
Nga xam ni képp koo xamante ne nii bëgg nga dund te doo sonn, bëgg nga dajale xaalis bu dul jeex, mën nga dem nga rejoindre ñooñu, ndax ci loolu la ñuy dox. Boo duggee ci seen biir sax, da nga gis ne boo commencé wax ak ñoom, ñu xam ne yow am nga xam-xam, dañ lay proposer xaalis, proposer la alal, di la woon ne waaw, ndax yow mën nañoo seq àdduna, mën nañoo seq ay teraanga, mën nañoo seq nangam. Nga xam ne seen objectif lépp lenn la, mooy nan la ñuy def ba jullit ñi bàyyi njàngaleem yonent bi, topp seeni xalaat. Te topp xalaat boobu moom mooy yoonu murtad, mooy yoonu ilhaad bu leer naññ, boo xamante ni moom kenn wérantewu ko, kenn wérantewu ko. Ndax amul kenn koo xam ne di nga jaamu Yàlla lu mooy da ngay tënku ci alquranul karim ak sunna yonent bi. Loolu moo waral nit mën a dëgër fit. Waaye nag xam leen ne mënoo leen a fexe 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 ba yàq lislaam. Mën ngeen dund nag ci lislaam, mën ngeen ciy wax, di wax lu dul dëgg, ñu leen ciy fay xaalis ngeen di ci dund, waaye loolu adduna bi dong la yem. Zuyyina lilladina kafaru alxayatu addunya wa yasxaruuna min alladina amanu walladina taqaw fawqahum yawma alqiyama wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Kon lu leen neex mën ngeen koy wax, lu leen neex mën ngeen koy saxal, te yéen ñi koy saxal xam ngeen xel na du dëgg. Waaye adduna bi dong nag mën ngeen cee jële taar, mooy ñu leen di financer, ngeen di yàq lislaam, di wax lu leen neex, donte nag di ngeen faatu bàyyi fi lislaam, ni ngeen di topp alquranul karim, di topp sunna. Waaye xam leen ne ñun ñu nekkoon ci njub gi moom, topp Yàlla ak yonentam, ëllëg yowmal qiyaam ñun ñoo leen di fawqa ci lu leer nañ.
Loolu ba keroog àdduna tukki du am. Ndax li ma doon wax ci wàllu mbaax, jigéen su gisee mbaax, mais loolu c'est loolu leer la. Loolu ñëwaat naa ci sax ci beneen vidéo. Yàlla li nga xam ne dafa wax yonent bi ne ko ñu ngi lay laaj ci mbaax, comme li ñuy wax mbërëg, li ñuy wax mbaax, comme li ñuy wax règle. Yàlla ne ko waxal ne loolu lor la. Yàlla wax ak góor ñi ne leen beru leen jigéen ñi suñu nekkee ci mbaax googu di mbërëg googu, te bu leen leen jege ba bañuy laab. Ba bañuy laab ci lan? Ci liñ ko laajoon ci mbaax gi lañ ko laaj, bi mbërëg gi, ba bañuy laab. Suñu laabee ci lan? Suñu laabee ci lañ koy laaj mais mbaax googu. Góor ñi la wax na ngeen leen beru ñoom. Jigéen ñi comme dañoo toll ci waxtu woo xam ne dafa am lu ñuy génne, mu ne góor ñi na ngeen beru ñooñu ba loolu di set ci ñoom. Su setee ci ñoom nag, ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale, te ndax fa leen ko Yàlla digalee foofu la loolu di génne.
Alhamdulilah, ñoo ko déggandoo. Liñ dégg ci ay kàddoom mooy bépp jigéen boo xamante ne ni gis nga règle, mooy gis nga mbaax, yow mën ngaa dem nga julli. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne ni moom aaya bi muy firi ci wolof tey nag moom jàngul alquran bi, waaye daf koo firi noonu ci dégginam. Jëmmi aaya bi ci jëmmam moom moo ko radd woon ko ne Mbàkke Saaxo, lii ngay wax nii du dëgg, ay théâtre la, ay caaxaan la. Waaw, léegi dafa am loo xamante ni benn règle boo xam ne dañ koy teg ñun ak yéen, muy ana kan moo war a julli, kan moo war a julli. Ki war a julli mooy ki nga xamante ne ni dafa amul njàpp, mu dem jàpp ba sell door a ñëw taxaw julli. Ndox amu fi, mu daal di tiim julli. Mu war a sangu farata, daal di dem sangu ji farata ba pare door a ñëw julli. Kon loolu moom liñ ciy dégg mooy amul kenn koo xamante ne ni di nga julli lu mooy yow laaboo. Balaa kenn di julli danga war a laab, danga war a laab ci sobe. Boo laabee ba pare door a mën a ñëw julli. Kon loolu règle la boo xamante ni buñ ko tegee rek ci la jëmmi aaya bi di mën a leer ci bopp nit ñi, ñu xam ne li muy wax nii, mais moom mi koy wax sax xam na ne du dëgg. Wa rabbil kaaba, wallahi al azim, moom mi wax xam na xel ne li muy wax nii du dëgg, waaye lii aduna moo ko dugal ci lii, aduna moo ko dugal ci lii, waaye xam na ne li muy wax du dëgg, du dëgg te wérul. Yéen jigéen ñi, gëm leen ne Mbàkke Saaxo li muy wax nii du dëgg, te boo ko ci kenn topp. Te dinaa leen woon firnde yi firndeel ne li mu wax nii ne moom jigéen su gisee mbaax daa war a julli, ngeen mën a comprendre. Nañ jublu ci aaya bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla sunu borom daf ko informé avant question yi di ñëw. Mu ne ko wa yasaluunaka, gaay yi dinañu la laaj, anil mahid, ci règle, mooy ci palaasub règle. Danañ la laaj daal mbiru règle, moom danañ la ko laaj moom règle. Qul huwa adha, waxal ne moom règle day moom lor la, waxal ne moom règle ci jëmmam sobe la.
Lor la nu mu nekk lor mooy comme waxtu yi muy génn ci jigéen ñi, loolu nature la ci ñoom. Jamono ji mu waree jot pour mu génn day génn ba jamono jam war a jeexee. Kon loolu ñoom mënuñoo faja faj ba du ñëw. Waaye lu muy nekk lor lépp nag sobe la. Mu ni fa'tadilu nisaa fil mahad, na ngeen beru soxna yi ci waxtu wi nga xamante ni ci la ñuy gisee règle. Beru boobu noonu bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam leeralul ban nan ngay comprendre beru bi. Beru bi nekkul da ngeen di génn kër gi de, nekkul da nga koy daw de, bokku leen kër gi, bokku leen néeg, bokku leen benn malaan boo leen di sàngu. Waaye beru bi mooy bul seq ak moom, bul jaxasoog moom benn yoon fa nga xamante ne nii foofu mooy bërëb bi muy gisee mbaax, lu mooy dafa set, bul jaxasoog moom ci bërëb boobu noonu. Gis nga mu ne ngeen beru soxna yi waxtu wi nga xam ne ci la ñuy gisee règle. Yàlla mu ni wala taqrabuhunna, bu leen leen jege ñoom soxna yi, bu leen leen jege mooy bu leen jaxasoog ñoom, xatta yathurna, ba fa ñoom dañoo laab, fekk laabuñ. Ay waay, ay waay, Yàlla waxal boppam ci alquran ni yéen góor ñi bu leen jaxasoog soxna yi lu mooy dañoo laab, lu mooy dañoo laab. Kon lim wax ne yasalunaka anil mahid qul huwa adha, li ngay dégg foofu mooy kon moom règle sobe la, sobe la, li muy nekk lor yëpp sobe la. Ndax Yàlla mu ne bu leen jaxasoog ñoom lu mooy ñoom dañoo laab, feek laabuñu dagganul ngeen jaxasoog seeni soxna bu fekkee dañuy gis règle. Waaw, léegi règle bi ma leen tegaloon avant may wax lii mooy nit ki balay julli daa war a laab. Bu waree jàpp day jàpp, bu waree sangu set daf koy def, bu waree tiim daf koy def. Waaw, léegi ana yan firnde moom ngay jox nit ñi ci alquranul karim, yow Mbàkke Sakho, yuy firndeel ne nit ki moom mën na yore sangu janaba, war a jàppul, war a tiimul ba pare dem naan dafay julli ci, te ndox maak lépp am na fi, ndox maak lépp nag am na fi, mu dem ne moom day naan dafay julli ci. Xam ngeen mbokk yi, lii mooy ay caaxaan, lii mooy yàquteeg diine, lii mooy musiba, du dëgg, du dëgg. Kon Yàlla bu waxee ne buñ leen jege lu mooy ñoom dañoo laab, laabuñu. Léegi ku laabul, koo xam ne tawat ji ko dal bu pare daa war a dem sangu ji farata, nga ne ko demal nga julli ci, demal nga julli ji googu, ana fan la la ko Yàlla digale ci alquran pour nga wax ko soxna yi? Comme que sa règle mooy Yàlla terewul ñu dem julli ji, waaye yow mi leen julliloo te nekk ci jamono boo xamante ne dañoo war a sangu set buñ paree, julli googu nga leen di julliloo, ana firnde li? Te li sax fii mooy ku laabul warta julli, te Yàlla nee na bu leen leen jege fekk laabuñu, kon laabuñ. Gis nga mu ni fa ida tataharna, su fekkente ne laab nañ nag, faatuhunna min xaysu amarakumullah, na ngeen leen dikkal fi nga xam ne foofu la Yàlla digal ngeen sëyee fa ak ñoom, muy bërëb ba nga xam ne fa la ñuy gisee règle. Kon gis nga laabuñu, Yàlla ne beru leen leen, Yàlla ne bu leen leen jege, li yëpp nag bu ko waxee mooy bul jaxasoog ñoom, bul sëy ak ñoom. Suñu demee ba laab nag, fa iza tataharna faatuhunna min xaysu amarakumullah, na ngeen leen dikkal su boobaa nag mën ngeen sëy ak ñoom, mën ngeen seq ak ñoom dara, min xaysu amarakumullah, fi nga xam ne foofu la ñuy gisee règle. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dina yool ñi nga xam ne ñoom ñooy woy tuub yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy woy laab yi, pare itam bëgg na leen. Waaw, léegi Mbàkke Sakho nga dëgër fit taxaw ñëw weddi yonent bi, weddi alquran sax danga ko weddi, indi say xalaat. Léegi nag bu la waxee demal nga vérifier, xamal ni moom lim lay wax bu jàngi alquran donte daf koy yàq, alquran bi alquran la, waaye déggin bi mu la jox, firiwin bi mu la jox, loolu du firiwiinu Yàlla, du firiwiinu yonent, ay waxam la, ay waxam la. Te gënoon naa dëgër fit ni muy jamono bi ñuy wax ne lii may wax Yàlla moo ma ko leeralal ba mu leer pour ma wax ko jaam ñi, ku ci weddi virgule Yàlla dina la toroxal. Te loolu mu doon wax bu njëkk muy alquran, muy mbindum Sëñ Tuubaa, muy sunna, loolu yëpp weddi na ko ba mu set wicc. Ndax loolu noonu nga xam ne Yàlla moo ko leeraloon ba mu leer, mu naan ku ko weddi Yàlla dina la toroxal, wuute na lool ak lii mu saxal fii. Ndax lii mu saxal fii nii moom day dajji lële. Xanaa lu njëkk la Yàlla leeral ko woon ba mu leer. Kon képp koo xam ne topp nga xalaat yi, yow yaa topp sa bakkan, yow yaa topp yoon bu la jëmale sawara, Yow yaa topp mboolem, yow yaa weddi mboolem jullit ñi ñëpp, yow yaa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa weddi benn kàccoor boo xamante ne nii dara dara xamu ko ba dara booloo jeex. Déggul arab, amul benn fànn boo xamante ni maîtrise na ko boo war a wax ci alquran ni sunna, taxaw naan dafay def ay fatwa. Xam ngeen ne lii njaaxum la. Yàlla mu ne wala taqrabuhunna hatta yathurna, bu leen leen jege lu mooy dañoo laab. Kon kooku laabagul, bi muy gis règle laabagul, nga ne ko demal nga julli ci. Te règle bi mooy képp koo xamante ne da ngaa yore sobe, yow waroo mën a julli lu mooy dafa denc ci yow. Benn nga sangu ji set, wala nga jàpp, wala nga tiim, lenn lu nekk ak la nga xamante ni moo koy waral. Doy na waar.
Ko Yàlla digalee foofu la loolu di génne. Moo tax Yàlla wax na loolu lor la. Waaye léegi yéen su fekkee ne lii dafa am loo xam ne da ngeen ko ciy bañ, loolu jafewul. Indi leen benn aaya, benn boo xam ne Yàlla da ciy wax ne jigéen suy gis deret du julli, du woor. Nee naa leen Yàlla wax na lii tey nit ki woor ci jamono koor. Lu mu wax mooy feebar wala nekk ci tukki, te mbërëg lu mën a xew du feebar. Yàlla waxul na feebar te du feebar ci ku ko xam. Li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli, Yàlla ci benn aaya la ko wax, te loolu ñuy wax mbaax wala mbërëg bokku ca. Kon mu nekk lu leer. Te sax leneen loo xam ne ginnaaw biñ ci waxee ba noppi, Yàlla dogal na sax am na ñu ñu yónnee fii ab référence bu nekk ci seen.
Tayib, léegi gis ngeen manhaj bi nga xam ne moom lay doxee, donte moom li muy wax nekkul dëgg de, waaye mel na ni moom moo nekk ci dëgg, mel na ni moom li muy wax moo taxaw. Pare nag jiitu nit ñi nag, daf leen jiitu de, ne leen léegi nag li ma leen di laaj mooy su fekkente ni jigéen bu gisee mbaax warta julli, génneel leen ma benn aaye. Yow mi jàngul dara nag ngay taxaw di xaar aaye, fekk demewul noonu. Mbir mi mooy jëmmi aaye bi nga xamante ne ni ci lañ laaj yonent bi moom jigéen bu gisee mbaax wàllu règle, jëmmi aaye boobu ci jëmmam mooy firndeel ne jigéen bu gisee mbaax warta julli. Léegi nag li nga xam ne moom moo sax ñun ñëpp ñu dëppoo ko muy lu leer nañ. Yow su fekkente ne yow da ngaa ñëw nga wuteeg ñëpp màbb loolu, te yow li nga màbb noonu mooy xam-xam, mooy dëgg, yow la ñuy laaj kay. Su boobaa yow yaa war a indi firnde luy firndeel ni jigéen bu gisee mbaax dafa war a julli. Ndax règle bi mooy képp ko yore sobe waroo mën a julli, képp ku sobe génn ci moom mu war a sangu ji set, wala koo xam dafa war a jàpp, wala koo xam dafa war a tiim, te yii yëpp jumtuwaay yi nga xamante ne la ko war a defe yëpp benn bu nekk moo ngi taxaw te defu ko, kooku moo mënul julli. Beneen bi mën na ne lépp luy teree julli wala luy teree woor wala yu ni mel mu jëm ci wàllu koor daal, mën na la loolu alquran wax na ko bu yàgg, leeral na ko. Fekk lenn lu nekk ak contexte am, lenn lu nekk ak contexte am. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayyaman ma'dudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin uxar wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin faman tatawaa xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun, ba ci sahru ramadan. Nga xam ne aaya yooyu seen contexte di wax ak ki nga xamante ne nii moom benn dafa tawat wala mu nekk koo xamante ne dafa nekk ci tukki, Yàlla di faram fàcce loolu, nga gis loolu la jël de, loolu la jël de, mu indi ko ci contexte ndax jigéen bu gisee mbaax war na woor war na julli, fekk bokkuñu dara, bokkuñu dara. Kële moom moo ngi ci tawat, kële na le moom moo ngi ci tukki. Voilà, même ki nekk ci tukki sax moom bu gisee ne tukki bi mën naa woor, woor ga moo gën ci moom. Ki nga xam ne dafa tawat bu ko leeree ne mën na koo boole koor ga, koor ga moo gën ci moom. Julli moom waxaale wuñ ko. Léegi nga jël contexte ah yéen nag ñoo jege ñël ko naan lii lii waa bu ko defee alquran leeral na, kon nag da ngeen war a ñëw. Dama ne Mbàkke Saaxo, xam nga lan la? Képp ko laabul mënoo julli. Jigéen ji nga xamante ni nag dafa nekk ci gis mbaax, kooku Yàlla moo ñu xamal ne laabul. Yasaluunaka anil maxaad qul huwa adaa fa'tadilu nisaa fi lmaxaad wala taqrabuhunna xatta yathurn fa ida tataharna faatuhunna min xaysu amarakum allah inna Allaha yuhibbu altawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Léegi nag yow mi fekk jigéen ju laabul nga xam ne daa waroon sangu ji farata ba pare door bépp jaamu Yàlla bu muy def mu door koo defi, rawatina julleeg woor, nga ne ko demal nga defi ko ci biir jamono bi ngay gisee règle. Digal goog nga ko digal nga ne ko demal nga defi ko, lan mooy firndeem?
Yàlla dala wax yu ilham la ne la na ko def, wala yow da nga gis aaya boo xamante nii ci alquran moom moo lay digal ne na ko def, nga wax ñu aaya boobu fan la nekk. Ñun moom fi ñu sukkandiku mooy li wér ci cosaan mooy ku laabul kenn laabul ba pare mën a julli, loolu ay théâtre la, loolu moom ay caaxaan la. Léegi nag yow mi fekk ko laabul, koo xamante ne Yàlla nee na kii laabul nañ ko beru, Yàlla nee na kii laabul buñ ko jege lu mooy dafa laab, nga ne ko yow laaboo sa jëkkër na la beru, yow laaboo sa jëkkër bum la jege, bum seq ak yow dara, waaye comme laaboo nag demal nga julli, mën ngaa julli, demal nga julli googu noonu nga wax ko laabul ko loolu noonu fan la ko Yàlla waxee? Ngir Yàlla leeralal ñu fan la ko Yàlla waxee. Ñun bul ñu laaj dara, ñun fi ñu nekk mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Beneen bi, su fekkente ne da ngaa teg règle Yàlla waxul fenn ne boo leen gisee baax bu leen julli. Waaw, Yàlla waxul fenn ne boo leen gisee mbaax julli leen. Léegi kon fan nga sukkandiku yow ba taxaw ne kon nañ dem julli? Te aaya bi nga taxaw ne nañ dem julli, aaya bi moo ne ñooñu laabuñ. Wax dëgg Yàlla yéeme na torop sax.
Téere yi, seen kutubu sitta yi ba ci téere Buxaari yi, nga xam ne lii ñu wax ne jigéen su gisee baax day julli, day woor, seen téere yi ñëw na ca wax joo xam ne la même chose la wax. Ñu ne kenn ci soxnaa yonent bi ci wàllu nga xam ne ci jamonoy koor, yonent bi nekk ci i'tikaaf, mu ànd ak yonent bi ci i'tikaaf googu nga xam ne maanaam dafa nekk ak moom ci biir, nga xam ne ñoom ñaar dañoo bokk di def i'tikaaf. Nga xam ne kon ndaw sa mu ngi doon woor, ndaw soosu ci waxtu woowu mu doon gis baax te da daan julli. En plus référence yëpp dinañ leen ko jox. Nga xam ne ñun li ñu leen di wax, saa yi ngeen ñëwee wax ci leneen, ñu indil leen ci seeni téere loo xam ne day ñëw di saxal ñun li ñuy wax.
Tayib, xam nga lii itam lu yéeme la. Koo xam ne yow gëmoo alquran, gëmoo sunna, alquran sax gëmoo ko, ndax nit ki bu gëmul sunna bu ne gëm na alquran ay théâtre, lim naan gëm na alquran ay théâtre la. Waa koo xam ne yow nee nga xadis ba ci gën a wér, benn xadis wérul, yonent bi waxu ko. Léegi yow luy sa yoon ci Buxaari wala Muslim wala benn borom xam-xam boo xam ne dafa bokk ci borom xam-xamu xadis yi, ba ngay cité naan diw nee na nangam, diw nee na li, diw nee na la, déedéet. Yow nañ yem ci alquran. Man ba may pare ak yow mooy ci alquran la ñuy yem, bi nga xam ni moom nga gëm ci li nga wax, donte nag du dëgg, du dëgg, waaw du dëgg. Ñu yem ci alquranul karim, li ngay saxal nga saxale ko ci alquran, man ma dajjee ko ci alquran ba mu set wicc, wala ne li ngay wax dara ba dara booloo jeex ne ko ci dëgg. Ñun li ñu xam te alquranul karim jàngale ko mooy wala tubaasiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajid tilka xududullah fala taqrabuha. Sunu borom moom lim ñu digal mooy bu ñu saxee ca jàkka ya, bu ñu jaxasoog soxna yi. Loolu la borom bi tabaraka wa taala digle. Kon li ngay wax ni yëpp naan Buxaari wala Muslim, yellante woon nga wàcc ci terrain bi ñu jàkkaarloo, su boobaa ci la dëgg di gën a leer nañ. Lii lañ bëggoon a indi, mu nekk ay leeral yoo xamante ne ni pour nit ñi xam ne moom li muy wax du xam-xam, waaye day jël ay di bon contexte ay benn bu nekk daf koy changé, indi ci dégginam, indi ci ay xalaatam, te moom leer na ko nañ ne li muy def du lu baax, jubul. Waaye ku déglu radd bi di nga xam ni jigéen moom bu gisee règle warul julli, daganul ci moom mu julli. Buñ delloo ci sunna nag, sunna la mu jàngale mooy jigéen bu gisee règle du julli, te itam du fay julli ga, waaye koor du woor, bu koor ga jàllee dina fay koor ga, dina fay koor ga. Ñaan borom bi tabaraka wa taala mi defal leen tawfiq te defal ñu ko barke Cheikhul Xadim. Incha allahu rabbi nii lañ ko nar di jàppe. Saay bu ñu feexee tànn ci li mu wax te du dëgg benn point indi ko, balaa yàgg lu ëpp ci li mu wax te du dëgg mu nekk ay lënt, danañu ko leeral ba mu leer nañ, nit ñi xam ni lii muy def ni àdduna dong mu nekk ci ginnaam, waaye du Yàlla, du ixlaas, du lislaam, du diine, du dara. Te nag kaay ma wax leen, lii muy woote nii, ñi ma gis ñu koy woote comme moom wala ñu ko ci toppoon ñu bëree bëree bëri, booy xool murtad nañ, génn nañ lislaam. Ndax suñ weddee yonent bi ba pare dañuy taxaw ñu ne ana lan mooy firnde yi Luy firndeel ni yonent Yàlla Muhammad Yàlla moo ko jox alquran. Gis nga, su boobaa foofu la ñuy mujj. Yonent bi lan mooy wane ne Yàlla moo ko jox alquran? Est-ce que nekkutoon daa xalaat ay xalaatam indil ñu ko? Lan moo ko mën a wéral? Nga xam ne jullit ñi ñëpp boo leen dajale woon moom mënuñoo lëngërewaat jamono, indiwaat Jibril, indiwaat yonent bi. Dañ la naan boo mënee nga gëm, boo mënul nga xool noo def, bu ko defee nga murtad ne diine ji du dëgg. Waaw, am na ci ko toppoon moom Mbàkke Saaxo mii, mujj na moom nee na dama koo laaj ab laaj ne ko luy woone ni yonent bi Yàlla moo ko jox alxuraan, Mbàkke Saaxo mënuma tontu, ma génn diine ji bàyyee ko ko, toppatuma ko léegi. Nga xam ne ñoom noonu la ñuy doxe. Xalaat bi moom ay épisode la. Premier épisode bi mooy ñëw leen ñu topp alquran, bu ko defee nag nga ñëw wa qaalu la yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasara tilka amaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Indi leen seeni lay, commencé di dëkk nit ñi mel ni yaa nekk ci dëgg nag, Yàlla xam na ne te kii caaxaan képp nga nekk nag. Bu boobu jàllee ba nga nax ci ñu bëri, ñooñu fi ngay mujj ak ñoom nag, ay wax xool noo leen di orienté waate ba ñoom ñu weddi yenent bi génn diine ji. Nga xam ne yoon la woo xamante ni daal sa benn tànk moom wala boog sa ñaar tànk yi yëpp génn diine ji. Waaw, génn diine ji bu yàgg. Da nga nekk fi naan jullit la, waaye sax jullit moom lu ñu war a xoolaat la. Ñu ngi leen di wax barakallahu fiina wa fiikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.